A very warm afternoon here in Abuko, where we'll be witnessing the handing over of the stray animals to their rightful owners. And as you all can see, the Gambia Police Force is currently conducting a nationwide special operations on illegal encroachment. So these are some of the cattle that they were captured by the operational team during the operations. And also today we'll be seeing the handing over of these cattle to the owners that claim that they are the owners of these cattle. So every individual that is coming today to collect his or her cattle will be paying 2,500 dalasis per cattle. So today we'll be seeing the handing over of the cattle to their rightful owners through the Livestock Association president. And also, we are told some of these people will be coming here with their documents to also show they are the owners of these cattle. So m baadiŋ jiibeeraalu, ko n ŋa a fo nuŋ ɲaamiŋ Angale kaŋo la, bayiri ali bee ye a loŋ ne ko Gambia Police Force be i la ɲiŋ special operation miŋ na, miŋ ye a ko a naata niŋ illegal encroachment la, wo leŋ ka dulaalu taa ka i boyi minnu ye a loŋ ko i niŋ mansa la luwaa maŋ taa. Bii n ŋa a je le fanaŋ ko some of the activities minnu ye a loŋ ko a daa be operation o kono, wo leŋ ka niisoolu taa aniŋ animals o minnu ye a loŋ ko i ka tara yaayi yaayi la siloolu kaŋ, surtout manoolu kaŋ. I ye a fo le ko ɲiŋ ne ka a tinna ko accident o ka ke, surtout niŋ i taata around the Bertil Harding Highway aniŋ Airport Junction ka taa Turntable. So bii i ye wolu niisoolu le taa bii, i ye i muta, i ye i samba naŋ jaŋ ne miŋ mu Abuko ti. Anduŋ n ŋa a je le ko fanaŋ, bii le i be i dii la i maariolu la, moolu minnu ye a loŋ ko i ko itolu le taa mu ɲinnu niisoolu ti aniŋ beeyaŋ koteŋ doolu. Bari niŋ a bota wo la fanaŋ, n ŋa a je le ko i ko i be 2500 le joo la, beeyaŋ kiliŋ, beeyaŋ kiliŋ, ka a je ko i ye wo taa, ka a ɲaata nuŋ itolu le taa mu, i be a seyindi la i la. Bari i ye a fanaŋ fo le fanaŋ, a maŋ jari ko, a maŋ daŋ kodi joo dammaa la. Miŋ be ke la wo le ɲiŋ ti ko, i maarii niŋ i la kayiti koyoolu le bi naa ka a tandi ko ite le taa mu ɲiŋ beeyaŋolu ti wala ɲiŋ daafeŋolu ti minnu ye a loŋ ko i ye wo le muta, a naata ɲiŋ operation o la karoo la. Mbokk yi, comme lu ma ko waxee si kàllaama angale ak olof, moo nekk, ba léegi xam ngeen ne police yi ñu ngi def seen operations on illegal encroachments yoo xam ne moo nekk structures yu nekk along the streets, te ànduñ ak sarta ak luwaa dëkk bi. Tey nag, ñu ngi fii nii Abuko. Tey nag soo leen gisee suma gannaaw moo nekk, yéen a ngi gis ay cows yi ñoo xam ne ñooñu leen téye during the operations. So ñooñu noonu la ñoo jël di ko delloo seen borom. Waaye wax nañ ne tamit dafa ànd ak fay, fay boo xam ne 2500 ngay fay pour benn cattle bu nekk wala benn cow bu nekk, 2500 ngay fay. Waaye du em si loolu rek, foog nga wone sa kayit yu leer luy wone yow yaa moom li. So ñu ngi ànd ak te police PRO, mi nekk superintendent, mi nekk Sissaho, moom moo lead operations yi. Te dinañ am tamit kaddu boo xam ne dina jógee ko president of the Gambia Livestock Association ak ñoo xam ne tam ñooñu la gaay seen cattle si nekk fii nii tey. So loolu moo tax suñ day's activity bi fii la starté, balaa ñoo ànd ak Mane ak tiimam yi di continuer seen illegal operations yi su ñëwee wàllum encroachment bi. Jërë ngeen jëf.
M baadiŋo, ɲiŋ tembeŋ m be Abuko le, Abuko le mu dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko ɲiŋ operation meŋ be keriŋ teŋ, ka moo hakkiloo bulandi doroŋ, the Gambia Police Force niŋ stakeholders, National Road Authority, Physical Planning, Gambia Transport Union, Livestock Owners Association, Municipal Councils, ntolu le kafuta ɲoo ma, mansakundaa ye ntolu le sasi, ka a je ko ɲiŋ dookuwo meŋ be keriŋ, ka a fo meŋ ye ko operation, or special security operation of clearing the road, or all encroachment, and that is not only limited to i ka a fo meŋ ye ko wo lem motoolu ti walla mennu ye a loŋ ko i bitikoolu lonta siloo kaŋ. But also ŋa a kalamuta le ko waati soto ɲiŋ bankoo kaŋ, n na siloolu fanaŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko niisoolu niŋ beeyaŋolu keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i la sabati dulaa ke siloo kaŋ ne ti, anduŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo la luwaalu taata. Wo kamma la ɲiŋ operation o kono ŋa component soto walla ŋa bundaa le soto meŋ ye a loŋ ko Livestock Owners Association fanaŋ kafuta jee meŋ la dookuwo mu meŋ ti, ka a je ko feŋ feŋ mu niisoo ti, feŋ feŋ mu beeyaŋo ti, ɲiŋ siloo kaŋ ka a bondi jee. Wo kono la, we have National Livestock Owners, i la executive members, i la president ate fanaŋ be buloo mutariŋ ɲiŋ dookuwo le kunna saayiŋ saayiŋ teŋ. N naata Abuko le, minnu be a tooyaa la jaŋ, wo le be mara la jaŋ teŋ. Ka a je ko bii, i be meŋ ke la wo le mu ka handing over ke, wo le mu minnu ye a loŋ ko i la niisoolu muta siloo kaŋ, bayiri ŋa kankulaaroo ke moo moo ndiŋ meŋ ye a loŋ ko i la niisoo a filita i ma le walla i maŋ a je, i si katoo ke naa Abuko. Abuko mu dinkiraa daameŋ ko ŋa niisoolu mennu bondi siloo kaŋ. Ɲiŋ niisoolu mennu bi jaŋ, i ye jamaa bondi kabiriŋ Farato le. Farato Junction, Farato, Brikama Forestry ka naa naŋ. Farato fo Airport Junction, ka taa fo Coastal Road Junction, ka taa fo Brusubi Turntable. Haa, i ye ɲiŋ niisoolu bondi wolu to. Ŋa a loŋ ne doolu be siloo kaŋ ne hani saayiŋ, bari i be a kaŋ ne ka i clear siloo kaŋ domandiŋ domandiŋ. So, bii m be meŋ yitandi kaŋ jaŋ wo lem puru ka handing over ke moolu mennu ye a loŋ ko i naata le yitandiroo ke ko itolu le la taa mu ɲiŋ niisoolu ti. Yitandiroo be dendiŋ meŋ na wo lem ko, i be seedeyaaroo naafee la naŋ ne ka a yitandi ko niisoo mu ite taa le ti. Anduŋ i be witness fanaŋ naafee la naŋ, ka a yitandi ko niisoo ɲiŋ i ye meŋ taa, moo le be a guarantee la ko ite le taa mu walla ite le ye a taa ɲiŋ luŋ kaari. A maŋ daŋ wo fanaŋ dammaŋ na, niisi kuŋ wo niisi kuŋ bi jaŋ meŋ ye a loŋ ko m be a hand over la ite maarii la, i be kuluuroo laa la i maarii kaŋ wo lem ko, ka a je ko niisi wo niisi, 2500 a maarii be wo le joo la. 2500, 2500, niisi kuŋ wo niisi kuŋ, ka a je ko wo le be ke la kuluuroo ti meŋ ye a loŋ ko a be laa la i maarii kaŋ. Bayiri niisoolu be dinkiraa to daameŋ ye a loŋ ko wo mu public space le ti, wo mu public la nafaa le ti. Bari ite la, for one reason or the other, bayiri niisoolu i ɲanta ka i topatoo le, i ɲanta ka i kanta le, i ɲanta ka a je ko niisoolu kana ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko i be tara ka moolu toora bankoo kaŋ, surtout ka bankoo bee toora, wo lem nafaa meŋ ye a loŋ ko wo le be siloo kaŋ, ka siloo toora. Anduŋ wo si a saabu noo fanaŋ, accident o niŋ a ɲoŋolu ka si tara noo siloo kaŋ, ka moolu la taa niŋ naa ɲiŋ ka a tardendi. Wo kamma la, wo kuluuroo be laa la a maarii kaŋ, moo mundiŋ meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ to, ite la niisoo bi jaŋ niŋ i naata 2500. A maŋ daŋ wo la de, niŋ a tara i la niisoo dii la, anduŋ i la niisoo keta niisi ti meŋ ye a loŋ ko i ye a samba le fo ka pare, naata i la niisoo kiliŋo le taa kotenke ŋa a je. Yaa niisi doolu bi jaŋ ŋa a loŋ a be koleyaa la, moolu be a fo la ko ali be a loŋ na ko ɲaadi le wo niisi kiliŋo le muta kotenke. Bari ɲinnu bee mu niisi kantaraalu le ti. Comme ntolu ŋa n na dookuwo loŋ ɲaameŋ, ŋa a kalamuta ɲaa, itolu fanaŋ ye wo londoo soto ka a loŋ ko ɲiŋ niisoo ŋa ɲiŋ ne muta nuŋ jaŋ fo ŋa a dii a maarii la. Wo fulanjaŋo a maarii fanaŋ too be tara safeeriŋ jaŋ ne. So niŋ i murunta naŋ kotenke le ŋa i la niisoo muta, ɲiŋ siloo i be samba la court le. Comme ka meŋ ke siloo kaŋ ne. Sila foloo m be a laa la, bari fulanjaŋo m be samba la court le. A ka munta a be laariŋ wo le ɲaama, m be wo kafoolu to jaŋ, bii teŋ, moolu bi naa kaŋ ne, moolu kumandi le, moo doolu futata jaŋ ne saayiŋ teŋ faŋ, kiliŋ fele a be wolu kono, i too diimaa? Basiru. Basiru Ba, Basiru Ba be moolu kono mennu ye a loŋ ko wolu la niisoolu be niisoolu kono jaŋ, a naata le puru ka jooroo ke ka a la niisoolu taa. I la niisi jelu le bi jaŋ?
Comme ya family la, nte faŋo faŋ, three le bi jaŋ.
Ite faŋo three le bi jaŋ.
Haa, a bee mu eight le ti. Haa, ntolu la niisoo bee mu eight, nte taa faŋo mu saba le ti.
So ɲiŋ tembeŋ ate a ka munta a ko family niisoolu lem, so i la family kono, niisi sayi le bi jee, ate faŋo taa mu meŋ ti niisi saba le bi jaŋ. So a be wo le joo la, i be a guarantee la, a be kayitoo ɲiŋ sign na, kayitoo ɲiŋ bala, a ka munta receipt fanaŋ bi jee, meŋ ye a loŋ ko niŋ moo wo moo ye feŋ feŋ joo, receipt ɲiŋ bi taa mansakundaa la receipt lem, a bi taa mansa la. Mansa le ɲiŋ operation o sanction, m be mansakundaa la dookuwolu la, walla m be moo bee la dookuwolu la, feŋ feŋ sotota jaŋ a muru la mansa le kaŋ. Kuwo ɲiŋ a be laariŋ wo le ɲaama puru moo bee si a loŋ wo ɲaama, a kummaayaata puru moolu ka a kalamuta dookuwo ɲiŋ be taa kaŋ ɲaameŋ, aniŋ ŋa sinfaa jumaalu le taa, wo le ye a tinna waati wo waati niŋ journalistolu ka naa jaŋ ka yitandiroo ke, m be operation ɲiŋ bi taa kaŋ temboo meŋ na jaŋ. Mbokki Olof yi, mbokki Gambien yi, comme niñ ko waxee rek, mooy ne xam nañ ne réeruñ ne mbir ne Gambia, waxtu bii nii, jamono bii nii, di Gambia Police Force ak stakeholders, National Road Authority, Physical Planning, Gambia Transport Union, Livestock Owners Association, all municipality councils, dañ leen jox sas boo xam ne pour fexe ne naka la suñu yoon wi xat-xat bu fa nekk pour mun faa génn. Te xat-xat boobu noonu emul rek si ay moto ak ay yoo xam ne dañ ko sampa si kaw yoon bi, waaye bokk na si, xam nañ ne si jamono bi am na ay nag ay yoo xam ne dañ occupy suñu yoon bi. Te nag yooyu noonu moo tax ne Livestock Owners Association, ndigte ñoom ñoo nekk ñoo xam ne ñoo amee yëfi nag, pour ñu fexe jox leen sas boobu noonu, ñu fexe ne lépp loo xam ne nag la wala animal la si kaw yoon bi, ñu fexe ne ñu génnee ko fa. So seen liggéey bi rafet na trop. Biñ commencé, ñoom dañ ko commencé Brikama Ñambaay Forest, di ñëw Farato, di ñëw Yundum, ba Airport Junction bi, den utali Coastal Road Junction, den demale ba Brusubi Turntable. Foofu lañ génnee ay nag yoo xam ne ñoo nekk ñu fekkoon si kaw yoon bi. Xam naa ne ñeneen dañoo wax ne waaye ba léegi gis nañ fa ay nag, because lii lañ fekkoon foofu noonu, te xam naa yeneen ñëwaat nañ, waaye ñoom seen liggéey bi, opération bi jeexangul. Ñoom seen liggéey bi rek mooy ne ñu fexe ne lépp loo xam ne si kaw yoon bi la, dañoo dem ba Sénégambia, dañoo dem ba fépp foo xam ne ñi xam nañ ne nag yi dañ fa dee dem, dañoo dem foofu noonu pour fexe génne yooyu noonu, isi leen Abuko fii nii. Comme niñ ko waxee woon, képp koo xam ne yow sa nag dafa réer, waaye yow mbaate xamuloo sa nag, xamuloo si dara, nga fexe nga ñëw Abuko. Soo ñëwee Abuko fii nii, fii mooy place boo xam ne nag yoo xam ne dañ leen téye, dañ leen a isi fii nii. Képp koo xam ne Ne moom nga nag nga ñëw fii nii. Te soo ñëwee dañ laa delloo sa nag, waaye nekku ne dañaa jël mbuum dañu ne la demal, lii sa nag la, waaye da ngaa isi guarantee, da ngaa isi wone ne proof ne yaa moom nag bii nii. Te emut foofu, da ngaa isi koo xam ne daf laa witness, dafa guarantee ne yow jël nga nag bii nii. Loolu mooy ñaareel bi. Te emut foofu noonu, waaye képp koo xam ne am na fi nag, soo fee jël nag, nag bu nekk dangaa fay 2500 dalasi. Loolu mooy loo xam ne caw boo xam ne loolu lañ laa caw, ndig te nag yi, ku moom nag dafa war a fexe ne mu téye nagam yi comme nu mu ko waree. Warut a bàyyi nag yi di dem foo xam ne dañoo yaaxal nit ñi, yaaxal askan gi, moc moo nekk suñ dëkka si suñ yoon yi, foo xam ne foofu la nit ñi di dem. Te si loolu noonu mun nañ si am ay tolof tolof mel ni ay accident, ay ko niroo. So si kaw loolu, loolu moo tax ñoom tamit important na trop pour ñu bokk si opération bii nii. So tey loolu lañ tàmbali fii nii pour handing over ñoo xam ne téye nañ ko fii nii. Am nañ more than 90% of cattle owners, cattle yu fi nekk, 90% of them already soo nañ ne ñoom ñoo ko moom. So lu ñoo def tey rek mooy ne dañoo def handing over of those people. Ku taxaw ak man fii nii mooy one of the executive members. Moom président bi si boppam mu ngi si yeneen liggéey boo xam ne pour opération bi la, waaye kenn si ñoo xam ne kooku moo ñëw pour mun a handing over, moo nekk nii taxaw. Moom mu ne daal moom farm ñu am fi nag dem na ba eight, mooy juróom-ñetti nag, waaye moom si boppam yu moom mooy ñetti nag. Moom loolu la moom, dafa mel ni moom dafa fay am 7500, because nag bu nekk dafa nekk 2500. So képp koo xam ne ñëw na fii nii, loolu mooy caw boo xam ne boobu lañ laa caw. Su boobaa nag sa nag bi su demee te nga bàyyi ko waat ba gaay téye waat ko, su fi ñëwee boobu nag dañ laa yóbbu court. Dañ bugg a askan gi xam ne nekkuñ si caaxaan. Liggéey bi liggéey boo xam ne la pour askan gi yëpp la, te am na solo trop. Te ñu ngi gërëm ñoo xam ne ñooy journaliste yi, ñoo xam ne ñooy jàppale lépp loo xam ne ñu ngi ko def si opération bii nii pour gis ne askan gi gis ko, ñu mun a xam ne dëgga dëgga lii dafa àndaa dëggu, dafa àndaa yoon, dafa àndaa loo xam ne lu leer la, amul dara loo xam ne daf see jaxasoo. Gërëm nañ leen trop, te ñu ngi gërëm képp koo xam ne mu ñoo jàppale te si gis ne liggéey bi mu mun a dem si kanam. Te ñu ngi also gërëm Gambians in general for their cooperation. Gis nañ ne recently there has been a lot of cooperation from every corner, lépp loo xam ne si kaw yoon bi, si nag yi ak yooyu noonu. Comme loolu moo nekkoon loo xam ne loolu lañ bëggoon a isi si askan gi mun koo gis, di leen gërëm. Musidɓe amen Gambian, miɗen yetta on kadi, hono annduno ne e Gambia ɗo, o jamanu na miɗa heɓi liggey mo wiyetee ɗo Operation Clear the Road. Operation Clear the Road noon no wayni ko Gambia Police Force, heɓe annduɗaa ko ɓen watta o liggey, ko ɗum woni National Road Authority, ko ɓe woni Physical Planning, ɓe ɗon woni kadi National Transport Union, kono haaɗaani he ɓen kadi, haaɗaani e ɓen, woɓɓe nan o wiyeteeɓe Livestock Owners Association. Livestock Owners Association, sa haalni ɓe noon, ko ɓen woni ɓe annduɗaa ko ɓen danaka woni he business, he julayaagal, ko annduɗaa ko ɗum woni tan nayi he baali he ko wahi noon. He o liggey noon, ɓaydi min anndi taw hanaa motooji tan e bitikaaji tan woni he dow laawol. Jamanu o ari haa woni nayi en maa ko wahi noon na he dow laabi yimɓe ɓe. Te ɗin noon addi caɗeele heewɗe he dow laawol he. Te caɗeele ɗe haaɗaani tan ƴettugol laawol ngol, kono hay accident he ko wahi noon, ɗum fof na waawi wonde ko annduɗaa ɗum fof nayi ɗi waɗat feere haa ɗum ɓay ko ɓuri heen wonde tan nayi hanaa fota wonde he dow laawol. Nayi ko foti wonde ko to wuro foti wonde, ko he ladde foti wonde, pour to ɓe ñaamoyta maa ko ɓe yaroyta ko wahi noon. He dow ɗum noon no wahi National Livestock Owners Association, ɓen okka liggey mo annduɗaa ɓe foti yaade he dow laawol. Kala ko annduɗaa ko nayi maa ko wahi noon foti iddeede, kamɓe ittata ɗum. Kamɓe noon ɓe waɗi liggey moƴƴo ɗo, liggey moƴƴo iwandema gila Brikama Nyambai Forest, ara haa Farato, ara Airport Junction, Yundum, continue yaha Coastal Road, yaha haa Brusubi. Nayi ɗi ɓe tawno he dow laawol on jamanu ko ɓen ɓe itti, ɓe addi ɓe Abuko ɗo. E wonno woɓɓe wiya, kono haa jooni hannde miɗo yawta mi yiito nayi ni ne, ko ɗiɗo tawano toon, mi anndi woɗɗi kadi na ara. Kono liggey o hanaa ɗo haaɗi. Hannde ko addi men ɗo tan ko hollirgol ne liggey o na yaha no foti ni yaarude. Kala mo annduɗaa men halno, kala mo annduɗaa nayi makko ko majjuɗo ma o yiitaani nayi makko ɗi, o waɗa feere o ara Abuko. Sa ari Abuko ɗo, a wonno a yiidat nayi ma. Sa yiidi nayi ma, a addat proof, a addat holliraade ne gonga gonga ko aan jeyi o. Haaɗaani ɗum kadi, kono a addat witness mo annduɗaa ko on kadi watta signé kayitaaji ɗi hollira aan ƴetti ɗo nayi. Kono sa hana haaɗaani ɗum nde, kala mo annduɗaa noon nayi makko na ɗo, nagge wo nagge a yoɓat 2500, 2500 dalasi a yoɓat. Ko ɗum woni mo annduɗaa ko danaka ko alamaan taweɗaa ɓaydi nayi ɗi fota wonde he dow laawol. Kono a waɗi feere a toppitaaki no foti toppitaade haa a acci nayi ɗi he dow laawol. Ko ɗum waɗi noon hoɓe waɗi noon. Kono so woni nayi ɗi ƴettaama ɗo aan a yaadi he nayi ma, kadi he dow laawol ɓe tawoyi ɗin nayi ɓe addi ɓe anndi nen ko aan ɓayde a winndi ɗo innde ma, a artoyi ɗo, min oɗo ko nayi am ko ni he ni. Ɗum ɗon noon jooni ko watte tan a nawoyte ñaawoora, nawoyte court. On tuma noon luwa o ko foti ko heen, ɗum ɓe tegama he dow maaɗa. Ko e ɗum noon min hollirta ɗo.
Min yetti onon fof, min yetti kala mo annduɗaa hombo wallitiro on, kala mo annduɗaa wallitagol ngol e liggey mo annduɗaa ko on watte ɗo, ɓay liggey o ko liggey leydi, liggey o hanaa liggey min tun gooto, hanaa liggey hoore neɗɗo, ko liggey leydi ndi. Miɗen yetta kala mo annduɗaa hombo walla sako Livestock Owners Association o, gila ka président maɓɓe o haa ga executive members ɓe annduɗaa hoɓe heen gila subaka haa jamma pour waɗde feere tan nayi ɗi no ittirte he dow laawol adde he dow ɗo. Onon ne miɗen yetta on yimɓe ɓe annduɗaa hoɓe waɗa men call, hoɓe hollira min nayi na he dow laabi o ɗo, na oya laawol to, on yottaaki ɗo na ni he ni. Miɗen yetta on no bete he ko annduɗaa ko ɗum woni ɗo. So na wahi ni hannde jamanu o ari, sa min yettiima ɗo ko waɗa feere no min watta hand over hannde ɗum fuɗɗori. Kala mo annduɗaa aɗa jogii nayi ɗo waɗa feere. Te ɗo jooni jooni ni 90% no wahi ni soko 10, jeenayi ɗi fof holliraama ko min jeyi. Ɓen fof na ara, ɓe hollira ko kamɓe jeyi, ɓe signa kayitaaji, ɓe yoɓa kaalis o foti ko yoɓde, ɓe okkite nayi maɓɓe, ɓe hoota. On jaaraama no bete.
Wax ñu, yéen depuis boo leen starté liggéey bi moo nekk operations bi, naka la mel, ndax am ngeen ay jafe-jafe, yéen noo leen ko gisee depuis bu mu commencé ba tey?
Waaw, léegi nag si Pël laa lay toon. E miɗo salmina on no feewi, onon journaliste ɓe arɓe ɓe, kañum e Gambia Police Force. Tenti PRO, kala ɗo min ngoni mbo tawa e min toon. Min calmina on no feewi. Opération o, gila min puɗɗii mbo, kono PRO wii ni, min puɗɗorii mbo ko Farato. Min nanngi toon nayi, miɗen ngarda noon haa Costa Route. Min ngaddi nayi ɗi noon haa woni hedde kolce 50 nayi. Min ngaddi ɗo. Gila min ngaddi ɗo kadi, joom nayi en kadi ngari, kala nagge wonnge ɗo joom mum ari wi ko kañum jeyi nagge mum. Min nganndi ko joom mum jeyi nagge mum. Kono noon ɓe keɓtaano nayi ɗi, nayi ɗi ɓooyi ɗo. Wonno noon haa ɗi keɓtaani, ko pooɗondiral seeɗa wonno. Ko ɓe pawi ko, minen remo, minen tigi nanngata nayi ɗi, kono nayi ɗi kadi ko minen jeyi ɗi. Min mbi laamu o ɗum heewi, yo ɓe njurmo min, ɓe ngustana min. Ko goonga, kala ɗum waawi wonde, ko minen ngoni ngalaa e goonga, kono ɓe njaafo min, ɓe ngustana min price o. Ɓe mbaɗno ko price o taw ko 5000 wonno. Kono min ñaagondiri e maɓɓe haa Allah waɗi ɓe njaɓi, ɓe njippinani min guluuje 2 e 500 dalasi. Jooni yimɓe ɓe ne ɓe pari yoɓde nayi ɗi, ɓe njoɓa kala joom nagge garɗo so yoɓa 2500 nawa nagge mum. E na satti no feewi, ñaametee nayi ɗi wonaa ko weeɓi. So ɗi ɓooyi ɗo kadi nayi ɗi keewɗi kadi eɗi ngaaño. Ɗum noon so ɗi ɓooyi ɗo moƴƴaani. Wonde joom nayi ndi no ɓe mbaɗi ni, laamu o kadi minen manta ɓe, minen njaarna ɓe no feewi. E ko ɓe ngoppiti ko, ɓe njippinani min haa weeɓani min, joom nayi ɗi mbaawa heɓde nayi mumen. So joom nayi ɗi noon min njamira ɓe, kala mbo nagge mum rutti, so yehi yo eto waɗa contrôle nagge mum, wota arde dow laawol he. Minen nagge pentira, pentiraaka, nagge fof nge min nanngi ɗo, so min nanngitii nge kadi miɗen nganndi ko nge nagge min nanngunoo ɗo. Joom nayi ɗi miɗen nganndi ɓe, nayi ɗi miɗen nganndi ɗi. So ɓe nawtii nayi maɓɓe, ɓe mbakkilo ɓe mbaɗa contrôle nayi maɓɓe ɗi haa tiiɗa. Minen opération o ko min continooɓe mbo. Min mballat e leydi ndi, min mballa koye amen. Ko nayi ɗi ko ɗi njahata ko e laabi he, na tardina min, na bonna nayi ɗi. Accident o, nayi goɗɗi maaya, woɓɓe ngara ngujja ɗiya, a faamata nayi ɗi no ngoniri. Ɗum fof ko caggal rafi contrôle tan. Kono miɗen ñaagoo ɓe, so ɓe nayi ɗi kooti, yo ɓe ngeto ɓe nannga nayi maɓɓe ɗi haa tiiɗa. Minen opération o ko min continue mo. Fanni opération o yaha e leydi he, minen miɗen caggal Gambia Police Force, miɗen mballa ɓe opération, because miɗen jogii catal gootal ngal ngannduɗaa ko sécurité tan ngal liggoto kulle beyaŋeeji ɗi. Nden noon ko minen e Gambia Police liggondirta ɗum ko ɓooyi. Nden noon ɗum koko continta so Allah jaɓi, paamondiral hakkunde amen e police. Kala ko ɓe keɓi haaju e baŋŋe beyaŋ, so ɓe noddi min, min daroto.
Naka nga tudd?
Man Adama Ba laa tudda. Adama Ba. Léegi si olof, mu ne ma wax si olof. Léegi lu may wax rek, kontaan nañ trop journaliste yi ni ngeen ñëwee fii ak PRO, ki nga xam ne fu ñu nekk rek mu ñu topp si àll bi. Waaw, kontaan nañ trop si Gambia Police Force seen liggéey bi. Opération bi, lu ngeen ko waxee rek noonu la, Faratu lañ ko start si forest bi. Ñu ngi dem dem ba Coastal Road, jàpp nañu nag loo xam ne 51. Buñ ko jàppee nag, dañ ko indi Abuko. Nag bu ñu indi rek, boromam dina ñëw, mu complain ñu, mu woon ñu nagam la, ñu ne waaw, baax na. Waaye boo gisee nag yi yàgga fii tam, nguur bi lu ñu tegoon si borom nag yi dafa seer. Ñun ñëpp ñu complain, nag yi ñun ñoo leen dee téye, waaye ba léegi ñun ñoo moom suñu nag yi. Waaye ba léegi dañu ñaan nguur bi ñu wàññil ñu 5000 bu ñu waxoon. Wax bi nag yàgg na, waaye nguur bi d'accord na ne xam nañu ñoom tamit bëgguñu lor nit ñi, dañu bëgg rek contrôle dëkk bi mu set, ndax tali bi mun a firi. Nguur bi nekkut pour ut alal si nag yi, waaye lii pour yar la. Léegi nag boo xam ne yaa ngi koy jëlee fii, dangay fay 2500. Waaye soo jëlee sa nag nag nga yóbbu ko, trial nga contrôle sa nag bi bu mu fi ñëwaat si yoon bi, because ñun dañ dee continuer opération bi. Police, ñun ak police ñoo dee liggéey. Te waxtu bu ñu soxla rek ñu si ñun, ñun dinañu leen jox lu ñu soxla si ñun ba mu mat. Léegi nag borom nag boo yóbbee sa nag nga contrôle sa nag bi, bu ñëwaatee si yoon bi dañ koy téye. Nag amul peinture, amul maag. Nag bu fi ñëw, buñ ko teyaatee dinañu xam ne nag bii la ñu téye woon. Xam nañu nag yi yëpp, xam nañu borom nag yi yëpp. Lu ma ñaan nag yi, borom nag yi nañu contrôle seen nag yi, bu ñu demee ñu fay yóbbu seen nag yi. Waaye kuy fay nag da ngay sign, am na fi ngay sign, da nga am witness ki nga xam ne ko woon ne yaa moom nag bi. Ñun woon nañu, xam nañu ne yaa moom nag bi, waaye am na kayit fi nga war a sign pour Pour nag bi, yow ak sa witness nga yóbbu sa nag bi. Waaye ñu ngi kontaan trop seen mbir, ñu ngi kontaan si Gambia Police Force. Ñu ngi ñu jàppale trop, te ñoom tamit dañ leen dee jàppale lu ñu bëgg si wàlli nag yi, si wàlli jur bi si Gambia. Loolu laa amoon pour wax leen.
Jaaraama.
Jaaraama.
Si biir nga mun a liggéey, waaye ci biti nañ bàyyi ci biti. Waaw. Loolu mooy suñu yoon.
Sorry, one minute. Fan laa mën a am léegi? Because kër bi fële la am.
Xoolal fence kër bi fu mu em.
Fu mu em, ma em foofu, ah.
Fence kër bi yaa ngi ko gis?
Waaw, waaw, waaw.
Foofu la em. Waaw, si biir mooy këri jàmbur bi. Waaye anything warta génn fii nii, dégg nga? All right.
Yeah.
Yeah.
Waaw, mbokk yi, asalaamaaleykum. Comme ni ñu leen ko waxee rek, fu mu nekk nii, ñu ngi Lamin. Fii lañ fekk ki nga xam ne moo nekk di jaay. Fii ndekki la nekk di jaay. So gaay dañ daaneel mbaaram bi, waaye gaay ñu ngi ko bëggoon a yaaxa, waaye mu ngi doon wax ne nañ ko bàyyil mbaaram bi pour mu dem mu transfer ko feneen. It's better ñu yaaxal ko li nga xam ne moo nekk mbaaram bi, moom fii la day jaay. Ba léegi ñu ngi nii di duga fi nga xam ne moo nekk Lamin. Ba léegi rek toppale Gambian Talents TV, ñu leen di génne luy xew fii.
You guys just came late. When we got there, then we'll talk about it. That's the Village Development Committee chairman, and that's the Alkali, Jammeh Bojang, and you have Babai Bakari Mane. Bakari Bojang. I gave you my surname. You should take it. The Alkalo's representative.
In fact, the National Council is coming here tomorrow, 9 o'clock, to go to the Mandinari gas Depot, yeah.
depot. Okay.
We are visiting there tomorrow.
Yes.
At 9.
All is for the safety of.
Exactly.
Yes.
And this has been discussed at the task force meeting,
task force at the Ministry of Interior.
Yeah.
Yes. So it's beautiful that now we are coming to do your job.
Thank you so much.
Yes. Leena gisuñ seen jaay yi ngeen génne si biti. Loolu fine na. Léegi, loolu xam nga àndut ak suñ luwaa bi. Koo xam ne bitik nga am, looy jaay dafa war a yem si biir bitik bi. Waaye si kaw yoon bi boobu àndut ak suñ luwaa yi. Kenn warta génne benn bagage si biti nga teg ko fii nii. Xam nga fi nga nekk ni, fii la nit ñi war a dox. Fii nii pour oto yi la. Waaye léegi boo leen génnee seen li ngeen teg ko ni, mbaa seen rider ngeen teg ko ni, da ngeen a block fu nit ñi war a aw. Léegi loolu da ngeen koo bàyyi. Pono yi nii, kan moo def pono yi nii fii? Mbalit yi, seen mbalit la. Contrôle leen ko, nu mel ni nice, tilimal na fi yëpp. Jël leen saabu yi, ngeen commencé di ko def foofu noonu. Truck yi mbalit bu ñëwee dafa easy pour nga indi ko, waaye xoolal fii mu ngi toon, xoolal nu mel. Try leen ngeen ba lii ni ko léegi nii, wal sa gaay ngeen bëgg ko.
Xam nga, dama la bëgg a laaj ci dara.
Waaw.
Comme xam nga ñun fii nii, balaa ma am fii moto mbalit mooy problème. Yaa understand? Dafa nekk fii 1 month, 1 month ak half, duma dee gis ay moto mbalit. Moto mbalit yi da ngeen dee ñëw fii, duma dee gis. Ma dem foofu, su ma ko waxee mu ñëw fii, mu ngi jël foofu mbalit bi rek mu dem, du dee ñëw fii, mooy suma problème.
Waaw, léegi.
Waaw.
Boobu, mbalit li nga wax ne, xam nga saret yi tamit dañ dee yóbbu mbalit. Borom saret yi si biir dëkk bi, man sama koñ, saret yi ñooy ñëw foofu. Koñ yi Lamin yi fii, saret yi leen. Boo gisee borom saret yi, demal nga uti borom saret yi, ñu ñëw boobu li ñu génne ko, dégg nga? Ok? Alright. Maraaj bi fu mu em?
Waaw, fii la bi, ah.
Fii la bi. Ah? Xam nga foofu la kër gi em. Yaa ngi understand? Léegi yow li nga yokk nii, fii la nit ñi war a dox. Léegi yow da nga bel ba fii nii. Yaa ngi gën a wàññi fu nit ñi war a dox. So ni nga wàccee ci kaw nii, bii moom the same thing, tojal nga wàcce ko. Bii floor bi. Waaw, floor bi, yi nga seen step bi, step bi fii la war a nekk.
Waaye bii nga génne ko, li nga yokka ni. Understand nga? Na maas ak lii nii. Yëpp nga toj ko, floor bi nga toj ko, nga wàññi ko. Mu maasal ak yoon bi, dégg nga? Please, def leen loolu léegi. Wuy ma, wuy ma, wuy ma. Yoon bi bu ko fat, doo ko ni mu dem. Waaw. Yeah. Feŋ kana finti naŋ, i ye miŋ bindi daa, i ye a loŋ jaŋ mu siloo le. Niŋ ali ye miŋ didaa, ali a bula kono to. Moo kana feŋ landi siloo kaŋ. Jaŋ mu tambi, i ye a ɲiŋ siriŋ kawo dooyaata le. Niŋ i ye a landi jee ko i be a landi la jaŋ, dindiŋolu le be ɲiŋ koɲo to. Motoolu ɲanta tambi la, a kana moo barama. Because sometimes gaadee le doolu ka a bondi la welding workshop to, i ye naa i ye a bee display siloo kaŋ. So wo maŋ ɲaŋ na, i ye a moyi. At least ite ye space soto le i be a didaa kaŋ daameŋ to, that's fine. I ye hakkiloo fanaŋ tu, i kana feŋ fintindi naŋ, i ye a moyi. All right? Thank you. This one, what I'm saying is, this workshop, you have a workshop here. It is inside there. Outside doesn't belong to you. This is road. Where the compound stop, stop your business there. And make sure you cut this veranda because he has taken a chunk of a pedestrian way. Yes, cut this thing right now, right now. Cut it off and bring this thing down. It is not in accordance with our law. The compound owner, stop there. Yes. Yoo, ali ɲiŋ bondi, ali ye a kuntu, ali ɲiŋ tara, ɲiŋ bo jaŋ. Aniŋ wo ye kaɲa. Fensoo danta, wo ye fensoo je. A danta daŋ. Aniŋ wo ye kaɲa. Aniŋ wo ye kaɲa. Ali wo ke sante de. So, yo, this thing that you are making, create a space inside and make it there. Don't put anything on the road again. These things, you see, they are on the pedestrian way. It can wound anybody here. And it's your responsibility. Put it inside right now. Tell your people to move everything inside. Do it now.
Si UDP bureau bi, yéen a ngi gis ni ñu ngi provoque li nga xam ne moo nekk yoon bu gaay tabax seen bureau bi, ñu def fa yoon. Fu nga xam ne foofu la nit yi day jaare, foofu lañ nekk right now. Ba pare ñu ngi leen wax ne ñu génne seen korget yi gaay def si kaw, ñu wàññi ko tuuti. Yéen a ngi gis xamamaan bi moom tamit mu ngi foofu noonu. Moom mu ngi, gis ngeen ko, mu ngi génne li nga xam ne moo nekk footstep fu nit yi war a jaare. Yéen a ngi gis lii yëpp, Gambian Talents ñoo leen nekk fii nii di leen ko génne. Si jamono buñ toll nii, ñu ngi nii la mel. Yéen a ngi gis xamamaan bi mu ngi def liggéeyam moom tamit di wàññi pour fu nit yi war a jaaree. Lii yëpp si li nga xam ne moo nekk Operation Clean the Road lañ nekk.
Lanka be suwolu kono jaŋ. Ali a fo a ye ko, keɲoo, niŋ i ye a landi siloo kaŋ, a ye hapoo le soto, i ɲanta a bondi la jee waatoo meŋ na. Niŋ i ye motoolu bataandi jaŋ ne, a ye moolu bataandi jaŋ ne. Niŋ a ye keɲoo ke jaŋ, m maŋ a fo a maŋ tara building, ate la jaŋ fanuta le. Motoo si arrière noo le, a ye a sapa a la jaŋ ti de. Bari ɲiŋ keɲoo meeta ɲiŋ siloo kaŋ. A ye a bondi jee kaatu na luwaa maŋ lafi a la. Niŋ keɲoo bi jee teŋ, niŋ moolu le ka naa naŋ koteke, niŋ i ye a tara jee, wo mu kiitiyoo le ti, m be a maarii samba la, moo wo moo marata a la. So janniŋ wo be a tara la jee, a ye keɲoo ɲiŋ, a ko moolu le siloo kaŋ, a ye ɲiŋ miŋ boŋ jaŋ teŋ, ɲiŋ drainage o, a bee be suki la le, a ye a loŋ a be keɲoo juruma la ɲaameŋ, a la keɲoo bondi a ye a dundi a la jana. Ali wo communicate a ye, i ye a moyi. Who is that? Ali a fo a ye. Atelier bi dafa génn.
Pole bi fii la nekkoon fii.
Atelier bi dafa génn. Atelier bi delloo leen ko si gannaaw. Seen perron bi dafa ñëw. Seen perron bi dafa dugga. Booy def any development, da ngeen war a am sketch plan. Kër gi fan la yem. Doo ñëw ñii rek, fii dañ ma ko jox luwaas. Man dama bugg a protect suma lii nii. Xaaral ma yokka si veranda, su ko defee ma am lu may dugal suma bagage si biir. Loolu du luwa.
Dama laaj, dama wax rek, man fii laa dëkk, I know this one. Xam naa lan moo nekkoon fii balaa nga ñëw. Ki nekkoon fii fridge la doon jaay, fu mu yem xam naa ko. Loolu laa la wax ne daf ko indi ba fii. Nga dugga ba léegi da ngeen bàyyi kër gi, kër gi si gannaaw la. Déggul ma rek, déggul ma, déggul ma, I'm telling you. Loolu laa la dégg, loolu laa la wax, xam naa. Yoon bi nii, biñ ko doon defar, dafa am compensation. Dañ compensate kër yi yëpp ci gannaaw lañ nekka. Buñ gisee ni yoon bi nii lañ ko taf, daf, you know, yoon bi yaatu, jëlul place bi yëpp, ñu commencé di ñëw ndànka ndànka. So nañ buñ dem foofu noonu, bu ñëw toppa loolu noonu, fële la ñoo topp ci gannaaw. Te government fuñ compensate ñun ñoo ko moom, government moo ko moom. So dama laa wax ne sa peron bi dafa dugga, sa peron bi wàññi ko, nga bàyyi this alignment bi. Moom mooy dem, pole bi dafa génn, dafa génn outside. Si gannaaw ngeen nekk, wàññi sa peron bi, nga génn sa, xam nga weer yi ñoo nekk fii nii, duñu mën a door fii nii. Dañ laa wax ne nga génne lii, wutal maçon or whatsoever, ñi ñoo dagali, ñu wàññi ko. Ngeen dellu si gannaaw. Ok. Bari ñiŋ bee be tee la le. Ka taa wo la. Ka taa wo la. Ali la koridaa danta jaŋ ne, n si miŋ bula noo puru jiyo aniŋ tiloo. Wo ɲanta daŋ na jaŋ ne. So ɲiŋ kabiriŋ nte ali kumandi, ɲiŋ miŋ be jaŋ, i maŋ dulaa soto, i finti jee completely because ɲiŋ woloo wo boyi la. Ɲiŋ baranda be ke la jee, ɲiŋ damaa be ke la baranda, bari bunta coki noo la ɲiŋ na. I ye a faham na ŋa meŋ. Ali la fence line o, ali daŋo damaa to. Ko miŋ tuta jaana. Ndi kaŋ. Kaatu niŋ n ko siloo, a maŋ ke motoolu ka bori daameŋ to. Motoolu ka bori daameŋ to, moolu maŋ ɲaŋ na taama la wo to. Motoolu ka bori daameŋ to, i te pipe o samba la wo to, jii pipe o. I te kuraŋ line o samba la wo to. Jaŋ m bee ye a je ko ɲiŋ fence o danta jaŋ, a niiyaa mu jaŋ ne. Wo le continue ta teŋ. So wo le bula noo, wo le mu pereŋo ti, koridaa niiyaa. N si pereŋo le bula noo, niŋ a be a ke la, ɲiŋ pereŋo, ɲiŋ be boyi la le, bari ɲiŋ n si wo bula noo le puru jiyo niŋ tiloo. Bari a be kuntu la le ɲiŋ laatoo miŋ be jaŋ, ka taa wo ye fo a danta daameŋ to. Wo le ɲanta kuntu la, wo le dunta siloo kaŋ. A ye ɲiŋ bee teyi, a ye i bondi. Ŋa wo teeroo le dati kabiriŋ Jeshwang. M bi taa kaŋ walla n ka taa Brikama la, siloo bee loŋ. Aniŋ Johnson n ka duŋ ne. Bii leŋ luŋo ti n futata ɲiŋ saatewo to Lamin jaŋ. Feŋ wo feŋ be siloo kaŋ, a ye siloo hapoo maa. N ka futa le ŋa a fo i koridaa tiyolu ye ko, i faŋolu ye miŋ dundi, i ye a talaa. Niŋ i maŋ a talaa, niŋ mansakundaa faŋ be a talaa la, wo be ke la tiɲaaroo ti. Janniŋ tiɲaaroo ɲiŋ, janniŋ wo be ke la, kaatu niŋ masiŋo naata a ko a be ɲiŋ ke la, a si ke buŋo ye boyi. Janniŋ wo be ke la, i faŋolu ye koroketoo jindi, masoŋo ɲini miŋ be a kuntu la. I la koridaa danta jaŋ ne, n si pereŋo domandiŋ dii i la, bari feŋ te lafaa noo la wo kaŋ. I la n na kumoo moyi, wo le n na siloo ti.
Waa mbokk yi, yéen a gis li ñu ngi fe ba léegi fii nii si Lamin. Ñi nag dañ jël pole bi tabax si kawam, waaye kii mi
Ko fiirilaalu bee wuli. Fita garaasolu miŋ be siloo kaŋ, luwaa maŋ soŋ a la puru wolu bee wuli. Minnu ye a loŋ ko i ye siloo hapoo ɲiŋ taa le, i ye i la jimbaŋolu dundi, A maŋ ke jaŋ dammaa ti, bankoo bee le be a ke kaŋ. Bari i maŋ a landi luwaa ɲiŋ kaŋ. Saayiŋ ɲiŋ jimbaŋo ɲiŋ, wo loŋ siloo ɲiŋ taa. Jaŋ ɲanta ke la sinna taamalaalu le ti, puusuusoo, hani lanjuutoolu, i bee ɲanta taama la niŋ jaŋ ne la. Bari n naata a je le, koridaa niŋ yaa beta daameŋ to, ɲiŋ buŋo loota, fensoo be daameŋ to, buŋo loota wo le to, fensoo, koridaa danta wo le to tak. Ɲiŋ jimbaŋo ɲiŋ, wo le dunta naŋ, m maŋ a fo buŋo de, jimbaŋo, wo le dunta naŋ siloo kaŋ. Anduŋ i maŋ a je hani ɲiŋ pooloo, niŋ i ye a pooloo ɲiŋ ka tara siloo kaŋ, i buka a dundi moo la koridaa kono. Wo le wo juubee ye a kunuŋ ɲaameŋ. Ɲiŋ bee ɲanta wutu la le, jimbaŋo bee ka bo buŋo ɲiŋ bala, feŋ feŋ nakita buŋo la, a bee ɲanta jii la le, a ye bo siloo kaŋ. Saayiŋ, bii loŋ na foloo ti ka duŋ ɲiŋ saatee kono Lamin jaŋ. N ka wo le tandi moolu la, ka a tandi ko miŋ dunta, miŋ ɲanta bo la.
Ñu ngi toppa Gambian Talents TV ba léegi rek, ba léegi ñu ngi Lamin, maire buñ jógee waxal nag, këram baa nekk nii. Waaye dafa tabax ba tabax si li nga xam ne mu nekk pole bi. Yéen a ngi gis caméra human bi di Fatou Sow, mu ngi leen a woon pole bi. Pole bi la gaay tabax bi si biti, fi nga xam ne foofu la nit yi dee dox, ñoom ñu tabax pole bi si biir. Fu mu nekk nii tamit xama maan baa ngi noonu di toj li nga xam ne moo nekk lu gaay tabax ni si biti. Gambian Talents TV ñoo leen a nekk di leen di génne lii. Ñu ngi fii ba léegi, di leen di génne li xew ni si Lamin. Gis ngeen ko, lu nekkut yoon rek gaay dañ koy génne, duñ si xool bëti kenn. Loolu la gaay wax, te ñun ñu si kawam di leen di génne luy xew fii nii yëpp si dëkk bi, si Gambia bi tamit, parce que fu mu nekk ni gis ngeen trafic bi mu ngi wàññeeku lum dee jaam. Gis ngeen xamamaan bi mu ngi génne, parce que fuñ tabax lii bi dafa garaaw trop, parce que ñu ngi amee li nga xam ne moo nekk poli lampa, fuñ dee def fu courant bi, fuñ ko dee xëccee yëpp ñu tabax ko bi si ron. Yéen a ngi gis te li nekkut yoon, jaaduwut. Gaay lu nekkut yoon te loo xam ne jaaduwut rek ñoom dañ koy génnee. Loo xam ne nag jaadu na moom dañ leen di bàyyi, duñ ko génnee, waaye fu mu nekk nii nag lii ñu ne du yoon. Ñoom seen gis-gis ak seen xelaat ñu ne du yoon. Ñoo tax ñoom tam ñu koy génnee, duñ si am benn négocier. Te kër bi yëpp, bindi kër bi yëpp dañ ko karo. Yéen a ngi gis karo yi rafet na, macha Allah, waaye ñoom xooluñ ne la fa de dafa seer na seer, yëpp la ñoo génnee. Yéen a ngi gis ne ñu bàyyi leen rek ngeen seetaan ñu, ngeen toppa ñu.
Waaw, waaw, mu ngi ñëw de.
Yéen a gis physical planning, ñoom ñu ngi discuss fana fan lañ war a toj, parce que lii ñu ne jaaduwul, jaarul si yoon fu nit yi war a jaar ak fu cycle yi war a jaar, nga ñëw ba si ron pole tamit nga dem tabax fa, loolu tamit lu garaaw la. Ñoom ñu ngi discuss fana fan lañ war a toj. Nga gis ne next time li ku ko gis rek dina xam ne ndax lu baax la mbala baaxul fuñ ko def. Gis nga ñëpp a ngi taxaw di xaar, di xool lan moo nekk di xew fii nii si Lamin. Ñu ngi nii just duga, sooy duga si Lamin, foofu la lii bi nekk, kër bi. Waaye si biti mu ngi fa tabax ñaari bitik, waaye ñëpp tëj nañ parce que dañ leen sant ñu tëj parce que luñ nekk, nuñ ko tabaxee kër bi dafa romba kër bi ba pare ñëwaat ñu ofen dem tabax ko si li nga xam ne moo nekk pole, si pole, ron pole lañ tabax li nga xam ne moo nekk bitik bi ak senga bi. Waaye ñu ngi koy génne, ñu ngi leen di wonal fana fan la war a em. Fële tamit si di same kër la, waaye foofu korget lañ fa def. Foofu tam ñu ngi koy génne. Xool leen, caméra xumaan bi mu dina leen ko won léegi ni korget bi tam ñu ngi koy génne parce que boobu tam dafa jege tali bi, fii la nit yi war a dox ak seekul yi. Waaye fu ko gaay tabax ni moo dee wone gaay pour ñu jaar si kaw tali bi, accident yu bari yi. Yéen a ngi gis korget bi yëpp ñu ngi si kawam di ko tas. Seetaan leen Gambian Talents TV ba léegi ni man la woon Nabiya Sarr, ànda Aïssatou Colley ak ki nga xam ne mooy suñ caméra lady bi di Fatou Suso, moom tam mu ngi leen di wonal yu rafet yi yëpp, image bu rafet rek, image boo leen muti gis fii yëpp, Fatou Suso moo leen ko nekk di ko génne. Gis ngeen physical planning, ñu ngi def ñoom tam seen liggéey, seen marto lañ yore. Ñoom luñ jaaduwul rek dañ koy yaaxa, duñ si xool bëti kenn. Yéen a ngi gis kër gi yëpp lañ karo woon ba si biti yëpp, waaye yëpp dañ ko génne pour fii, parce que fii fu nit yi di romba la, nekkut fi nga xam ne pour nga tabax ko, parce que fii nit yi ñoo fi dee romba ak cycle yi ak ñi nga xam ne tam ñoo dee toog si puus-puus, ñoom yëpp fii moo seen yoon. Kaw tali bi pour moto yi la ak rider yi ak yi nga xam ne moom tamit mooy bus yeeg yooyu noonu yëpp. Fii la physical planning ñu ngi def seen liggéey.
One cannot even park there. That means you're gonna block park.
No, we don't usually allow them to
Yes, I know. I'm just telling you. So you help us out.
If you can allow us, and then probably we will remove this.
Yes, we'll allow you.
Exactly.
It's not going to touch this thing. It's allow you.
Okay, yeah, okay.
Yeah?
Okay.
So our problem there, yes, you do that as soon as possible. Our problem here is this, put it back, the security post, and let the cars push, because, you know, this is the pedestrian way. They should not be occupying here. So let them adjust over there.
So, jërëjëf, sa tur bi?
Awa.
Yow jaaykati jën nga?
Waaw.
Tey ñu ñëw, ñu ànd ak team yi ñoo xam ne ñoo nekk di def opération.
Waaw.
Ñu xam ne yéen yàgg ngeen fi. Loolu naka la leen nekk, loolu naka la leen affecté?
Loolu kay daf ñu sonal trop. Fuñ nekk nii, depuis buñ déggee affaire bi, gaa yaa ngi génne, loolu nekk na suñu xalaat trop, parce que ñun fuñ nekk nii amuñu fenn. Dem nañu marché, nekkul demuñu marché, dem nañu marché, gis nañ fa li fa nekk. Borom njaboot nga toog si marché depuis si suba ba ngoon, jaayuloo dara, nga ñibbi si sa njaboot yi di la seetaan, mu daw yaram trop. Ñu ñëw si fii ne dañuy toog foraatu, gaa yi ñëw ñu ne dañ ñoo génnee fii, dafa métti trop. Moo tax ñu ngi ñaan, di sakku ñaan nguur gi mu may ñu suy palaat sax ñu jël ko ñu lal fii, dinañ fi toog jàpp fi. Ñu xam ne suñ njaboot yi rek a tax ñu génn si kër yi, ñëw toog fi di jaay. Loolu kese. Man daal loolu laay ñaan nguur gi, ñu may ñu rek ñu am fu ñu booraanu. Njaboot a tax ñu génn si. Jigéen boo gis mu génn si, njaboot moo tax jigéen di génn. Ne bu fekkente ne du njaboot, jigéen du génn si. Waaye jigéen ñi lépp lu ñuy daw, suñ njaboot yi ñoo tax ñuy daw. Nguur gi ñu ngi koy ñaan, di ko sàkku, di ko ñaan mu baalal ñu rek. Suy palaat ñun jigéen ñi mun nañ koo jël toog ñu jaay luñ fa am, bokk ko ak suñ njaboot yi. Waaye dàqe bii métti na torop si ñun, parce que marché, kenn du wax ne yaa ngi dem marché nga seet borom njaboot. Marché du kenn nit mooy jaay, du ñaari nit ñooy jaay. Yaa ngi toog marché doxut, nga war faa toog di jaay. Yow borom njaboot nga génn si benn 50 dalasi, ñaata njaboot nga am? Métti na torop. Njaboot bi, nguur gi daal ñu ngi leen di ñaan ñu may ñu rek. Waaw.
Borom bitik yi dañ dee faral di complain ne yéen si kanami gaay seen bitik yi ngeen dee toog di jaay. Ñoom tam dañ dee am complaints yooyu nga xam ne loolu leen dee wax nguur gi. Yéen naka ngeen dee jànkuwante yooyu, ngeen xam ne yéen a ngi toog si kanam bi?
Waaye ñun borom bitik bi ñii sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñu baax lañu, parce que ñoom tey ñoo ñuy dimbale sax, ñoo ñuy wax ne toog leen. Suñ nekkoon ñeneen génne nañ bu yàgg, suñ naree dañoo génne sax, even lii sax ñoom sax si ñun lañ nekk di xalaatal fan la ñu war a toog. Ñun su fekkee ñun ñii borom bitik bii sant nañ ko, wax dëgg neex Yàlla, ku baax la, xol bi daa set, ndax dafa yërëm jigéen yi, moo tax mu bàyyi jigéen yi ñu toog fii. Loolu rek la ñuy ñaan. Borom bitik bi moom amul benn problème si ñun. Borom ñun fii ñu ñoo ñëw toog ñaan fii si kanam ñu toog. Dañoo fay juuti, dañoo fay, dañ dee fay. Amoon nañu last time sax ñu ñëwoon fii di fayeeku duties 5 5 dalasi, te ñun 10 10 dalasi la ñoo fayeeku duties. Loolu jaaxal ñu ba bugg a dee, xamuñu fan lañ koy jooyee. Waaw, ok, jërëjëf.
Léegi su paree nga wax, dégg nga, si Wolof, dégg nga. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Nte too mu Rohey Touré. Koridaa ɲiŋ nte le taa. Bari koridaa ɲiŋ ŋa a soto n faa le bulu. N faamaa banta le. Koridaa ɲiŋ be nuŋ fo ɲiŋ teepoo be daamiŋ. Biriŋ m be buŋo loo la, physical planning faŋo naata fo jaŋ. Itolu le ye koridaa ɲorondi. Biriŋ kaatu n taata report jee le. I naata fo jaŋ. I ye a bee sumaŋ, i ye n dandi jaŋ, i ye peekoolu loo. Biriŋ i ye peekoolu loo, ŋa buŋo wulindi. Ŋa jimbaŋo bula. Saayiŋ niŋ ntolu naata ali ye wo boyi, wo be n jaakali la. Kaatu ɲiŋ koridaa ŋa a miira silaŋ sanji 55, ntolu la a loo niŋ saayiŋ teema. 55. Sanji 55 be jaŋ. Moo, mansa maŋ ntolu ɲorondi, ntolu faŋo le ye a je ko a se mee wo mee siloo be soto la le. Anduŋ janniŋ i bi taa boyi la, Ɲiŋ bitikoo miŋ ka a yita boo le kono. Ɲiŋ bitikoo, biriŋ tonkoŋ jana fo jaŋ, a bee maata koridaa kiliŋo. Nte faŋo le n faŋ ɲorindi. Bari janniŋ n be buŋo loo, n taata physical planning. Ŋa koridaa lease. Itolu le faŋo naata fo jaŋ, lease kayitoo le. Biriŋ ŋa koridaa lease, fo n pareeta, wo koolaa itolu faŋo le naata jee ye a loo. Peekoo le bi jaŋ, tonkoŋo te jaŋ. Tonkoŋo te jaŋ, peekoo le bi jee, peeki doo be tonkoŋo doo to jaŋ.
This is the lease document. Kabiriŋ 1992 le ɲiŋ koridaa lease. Kabiriŋ 1992. By that time le ɲiŋ koridaa lease. I ye a loŋ wo, it's more than 30 years. It's more than, kabiriŋ 92 fo saayiŋ, it's more than 33 years. Saayiŋ teema.
So, janniŋ i ka naa ɲiŋ operation o, i ye moolu kalamutandi le ko i be la operation o start. Wo mu kabiriŋ September le. Fo duŋ atolu ye a kalamuta le fo, janniŋ i be futa la Lamin?
Hani, nte maŋ a kalamuta. N maŋ ntolu notice. Nte maŋ a kalamuta. Moo maŋ naa n na jaŋ, moo maŋ safee, moo maŋ kuma fo. Wo le ye a tinna biriŋ dindiŋolu ye n koolaa, kuwo ye n jaakali baake. Moo maŋ naa nte la jaŋ. Anduŋ moo maŋ safee leetaroo. Anduŋ ŋa a loŋ i ɲanta n safee la le. Wo ye n notice. Kon.
Saayiŋ i ye ɲiŋ boyindiroo je ɲaadii le, mansakundaa la karoo la, Gambiyanolu la karoo la? Doolu ye i la operation o ɲiŋ, doolu ye polisoolu sembentuyaa le, bari hani bii doolu fanaŋ be kumboo kaŋ, surtout musoolu, ka a fo ko i maŋ sii dulaa soto miŋ ye a loŋ ko i la manoo kaŋ. Saayiŋ ite ye ɲiŋ operation
I ye a loŋ moo niŋ mansa buka kele. Semboo be mansa le bulu. Bari doobaalu fanaŋ na baluu dulaa. Ŋa a miira mansa fanaŋ ɲanta balafaa soto la doobaalu ye. Kaatu ntolu be fo manoo bala jaŋ. Ntolu ɲorita n faŋo ye. I faŋo ye ɲorindi koteke. Woto niŋ i ye dulaa miŋ dii n na ko ŋa buŋo loo jee. Niŋ a be ke la ɲaa wo ɲaa, ŋa a miira i ɲanta ntolu kalamutandi la. Kaatu i ka jaŋ je jaŋ, ntolu la koridaa biriŋ jaŋ fo, biriŋ ka bo jana ka naa fo jaŋ. Hadamadiŋo miŋ ka baluu jaŋ, dante wo la. Musoolu wo, keelu wo. Hani nte faŋo miŋ taa mu jaŋ ti, maŋ kaŋ soto jaŋ. Kaatu niŋ i siita i ko miŋ ye wulu wo kee ka jawo le. So, wo ɲiŋ boyiroo wo intérêt na n jaakali la kaatu last le ŋa a moyi ɲiŋ weekend kono ko boyilaalu le ka naa i ka moolu wulindi siloo kaŋ. Taabul tiyolu, bari ko buŋolu be boyi la. Wo koridaalu be maa la. Moo maŋ wo fo.
Assalamu alaikum. Press la moo, n too mu Lena Manga le ti. Lena Manga laa tudda. Suma yaay ngeen doon interview léegi. Because ñun dañ toog gis ne gaa yi ngee daaneel property nit ñi. Waaye xam nga boo daaneel property, during bu Gambia jëlee independence ba léegi, lease compound anywhere boo koy laaj, da ngeen di inform gaa yi. Kër gi dañ ko lease depuis 1992 leen lease compound. Waaye kër gi is more than 60, because man kër gi moo ma mag. Suma maam moo jënda kër gi. Xariti Modou Moussa Ndiaye la woon, ñoom ñoo jënda kër gi. Kër gi by then this highway was one lane la kër gi nekkoon. Ñun bu ñoo taxu si fii di ñëw fii nii, fekk suma maam sampa na kër gi depuis 1981 lañ taxu si Lamin fii. Suma yaay moo sampa néeg bii nii, moom moo brother kooku, that one is not more alive. Waaye bu ñu leasee kër gi since 1992 ba léegi, kër gi bu ñooy daaneel first, bu ñoo def highway juri Yaya Jammeh time, dañ waxoon ni ñi puus. Buñ puusee, bu ñu méta, bu ñu mee suma gi naa puus, mu bàyyi yoon bi si biir. Boo demee si corner si, di ngeen fa fekk lease compound peg bi, beneen peg bi mu ngi ne la dafa budeeku. Bu gaa yi doon sampa high tension bi nii, dañ pipe, main pipe nawet bi, gaa yi dañ ko bës. So ndox bi dafa nekk di leak. So gaa yi seen liggéey boobu nag, gaa yi ñoom ñoo buddi peg yi.
Su may ekkati peg ñu teg leen si kër gi, waaye boo demee in the four side of the corners, di nga fekk foofu ne lease compound. Léegi ñoom bu ñëwee, ñun notice ñu, defuñu dara, ñu ñëw rek daanu suñ compound bi. Te da nga gis ne peg bi, physical plan si boppam, ñoom ñoo joxe lease bi. Waaye léegi-léegi maa ngi ko woon gars yi physical plan, ñu ma I have to go to King Colley. King Colley direct ñu si physical plan. Ndax buur war naa ñëw mu daanu si ko baadoole by and force, di jël seen property yi, di leen jël, te buur mu ngi amee, mu ngi dunda, mu ngi am dundaam bu baax, mu ngi am fanaan fu baax, di lekk lu baax. Baadoole yi nga xam ne ñoom ñoo jóg di def seen daan doole, ngeen di leen xalak, di leen sonal si kaw dëkk bi. Boo gisee ñu naan buur, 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 baadoole ñoo ko vote mu nekk into office. So war ñoo jël baadoole, ñu jël leen di leen harass. Su fekkoon ne ñoom dañ am seen place, am seen good office, ñu ngi toog foofu ne toog si seen air condition yi di noyyi, nañ xam ne baadoole ñoom ñoo leen nekk si naaj bi. Soo gisee ñoom tey ñu nekk si foofu noonu, we are the one who vote for them to sit there to represent us, to be our voice. So war ñoo ñëw ñu toroxal nit ñi, di jooyloo nit ñi, di sonal nit ñi, loo xam ne du si yoon. Ba pare seen staff yi nga xam ne ñu ngi, they don't have discipline, because boo ñëwee nga daana place ni, at least bu la wanee document paper, nga seet document papers, waaye danga koo jaani yow bal nga amee, fetal nga amee. Moo tax ngeen di jaay doole nit ñi, waaye doole Yàlla bii rek moo ko amee. Te ku nekk si uniforme na nga xam ne ëllëg di nga ne génn si uniforme, amoon na ñu fi gën a am doole. Te ne Yaya Jammeh ku ko gën a am baat si Gambia fi amul, waaye tey nekku fi. Te keneen ak keneen ak keneen tamit noonu la, te ñu ñëpp si Yàlla la ñuy mujjee. So let them do things right. Ñu dem everything teg ko according to law. Gambia fii ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Fii koo fi nga ko ci tey, boo bokkut ak moom baay, bokkut la moom maam, xam ne seen maamati maam yi yéen a bokk. So nañ take things as easy. This is not going to be end well, because boo leen ko defee ñe dafa am ñoo xam ne boo leen laalee di nga laal laalaate. Dañoo toppa case up to the laal. Ñu ngi naan président bi dañ daaneel, dañ daaneel, daaneel néeg bi, because man gis naa luñ daaneel pila boo xam ne te loolu si highway bi leen nekk, loolu leen daaneel. Buñ wax ne daaneel neen néegi président bi, daaneeluñ néegam bi. Président bi mu ngi tudd State House, mu ngi am good living, te ko ñun baadoole yi, ñun ñoo ko dundal, di ko jox mu sol, di jox doomam ñu sol, ñu ko jox mu jàng. Soo tax ñun baadoole ñu ñoo ñëpp ñu ngi toroxal. Is that right? Kon ñu leen di support ñooñu, maybe they are sitting well. Am na ñu yaakaar, moo tax gars yi di leen support. Waaye na nga xam ne baadoole ku ko jooyloo, yow di nga jooy ëllëg. Loolu mooy suma wax. Government leaders ñoom ñoo fi gën a corrupt te waxuñ ko. Ñu select good man ko xam ne dafa am yërmande si baadoole. Barrow amul yërmande si baadoole de. Dafay wax rek, waaye amul yërmande si baadoole. Poosam rek la fi nekk, jigéen ñi yëpp a ngee jooy. Te fii ku toroxal benn jigéen, àdduna yëpp nga toroxal. Barrow nag jigéen ñi àdduna yëpp la toroxal. Jigéen ñi Afrique, jigéen ñi Gambia yëpp la toroxal. Barrow jigéen ñi Afrique, Fatou Bah Barrow mu ngi toog néegam, mu ngi toog si kaw inde ayaa ko, jigéen ñi toog si naaj bi fii di xalaku fii nii. Moom mu ne ñooñu la moo jooyloo. Let us be one, ñu génnee Barrow, ñu isi koo xam ne mooy dawal jigéen ñi. Man maa ko wax, man Lena Manga, maa ngi dëkk Lamin NTC, maa ko wax.
Waaw, ba tey rek, mbokk yi, yéen a ko gis noonu. Ba tey, Special Operations on Illegal Encroachment mu ngi continuer. Yéen a ngi gis ba léegi, buñ jógee Abuko, ñu dugg biir Lamin. Ñu ngi gis nag gars yi physical planning ñu ngi def seen liggéey depuis suba. Yéen a ngi gis noonu, ñu ngi Lamin NTC te ñu ngi daaneel bitik yi ak structures yi yoo xam ne ñu ngi si yoon bi. Loolu lañ nekk di daaneel nii. Bitum mbaadiŋ jiibeelaalu meŋ be jiibee kaŋ ɲiŋ tembe na, ko ali ye a je ɲaamiŋ. Policeolu niŋ i la stakeholdersolu hani bii i be i la operationo ke kaŋ ne niŋ a naata special operations la in illegal encroachment. Anduŋ ali ye a je ɲiŋ tembe na, physical planning la moolu be boyindiroo la kabiriŋ somandaa. Anduŋ saayiŋ m be miŋ to le wo leŋ Lamin NTC ti ɲiŋ tembe na. So ali be wo le je kaŋ ɲiŋ tembe na jaŋ bii, muŋ mu Lamin saatee kono ti.
Up.
Our road corridor, in as much all obstructions on the road. And we found out that garages are not in this place. If it is a big, wider road and where the traffic and the pedestrians can be moving freely without the blockage or whatsoever of the road, we will let them to arrange themselves. But this business is no more fitted here because they are many, cars are many, they cannot fit here. So the government came in to talk to the village Lamin here to know whether they have a space for these people, because we have tankers coming from all the sub-regions everywhere to our fuel depot, government fuel depot, to either pick the fuel and go. And this tiny junction, it is very tight. Safety wise, it is not advisable to allow this garage being here fill up to the capacity, parking all sides of the road, taxis park, even that junction. There's another garage that goes on the concrete road. Why we build the concrete road, that bypass, is to ease the traffic from NTC. Those coming from there or those living in Lamin, they can use that one. But now if you ply, if you go to that place, it's even blocked. Now that's why the government contacted the owner of this place to say, yes, you, in as much as you're looking for money, but it is my responsibility, the government, to preserve all lives of anyone living in this country, regardless of whether you are a citizen or non-citizen. But it is government responsibility. That's why we call on you to come and tell you the business, yes, you are getting money from here. That is fine. But it is causing insecurity around here. And that's why we're here. You have to use another business here, erect either building or fence to close here. Cars from here, they already have a spot. That is the Lamin market, new market over there, St. Peter's. Let them arrange and let them work with either the executive of Lamin or Alkali or the VDC to make sure they go there. That's why we are here. Wo le n sii jaŋ, wo le n na siloo ti. Usman, ite tondi? Abdou Diouf, loolu mooy suñ yoon, mooy suñ tànk fii. Aca, ali si ɲininkaaroo ke noo.
Fanaŋ ŋa ɲininkaaroo soto, n lafita ka miŋ ɲininkaa. Wo le mu ɲiŋ ti ko, komiŋ ko jaŋ na security, ntolu bee le daa bi jee, bankoo bee le daa bi jee, a maŋ ke moo kiliŋ ti. Puru bankoo la ɲaato taa loŋ, m bee be wo le fee. So, bari saayiŋ m be ɲininkaaroo ke la position wo le mu ɲiŋ ti ko, fo bii n si bii ke noo jaŋ ma, fo janniŋ wula after puru i ye jana provide noo n ye. Sooma somandaa moo be wuli la, waraŋ ɲiŋ weekoo kono, miŋ be wuli la doroŋ, m bee ye a loŋ ko n ɲanta taa la ɲiŋ dulaa kaari.
Good question.
N lafita jee le ɲininkaa. Okay. Komi ko m be a futata position to saayiŋ na teŋ, a be daamiŋ to is very urgent. So puru ka move jaŋ at this moment. So m be daaniroo ke la noo miŋ na, a maŋ ke nte dammaa ti de, ŋa a ke kafoo bee la aniŋ saatee bee. Puru ŋa ɲoo maakoyi noo. Puru bii aniŋ waati dantaŋ doroŋ ali wo dii n na, puru ŋa decide noo ntolu fanaŋ be loo noo la ɲaadii le loo dulaa to. So saayiŋ niŋ n ko m be move la jaŋ doroŋ, a be kuu jamaa le tiɲaa la. Ntolu faŋo la dookuwo ɲiŋ kono, aniŋ moo koteŋolu la dookuwo ɲiŋ kono. So m be a daani la wo le la lillahi Ala ye.
Okay. N se diyaamu noo baŋ? Yeah, no, m be a bee le kono. Because ntolu loŋ keebaa, committee la keebaa le ti.
I asked for two safety guards.
Okay.
Two safety guards can talk. Niŋ i be diyaamu la tooyaa la, i ye diyaamu. Because
Okay.
Ɲiŋ doo diyaamuta vanoo
le. Taxi niŋ van, moto garage olu bee rek. Nte taxi la karoo la.
Van. So, saayiŋ komiŋ ali me ka miŋ fo tenteŋ. So, saayiŋ a duration ali how long ne dii moolu la puru ka bo jaŋ? Because saayiŋ tenteŋ, puru ka bo jaŋ ka taa jana a be m batandi la le. Because n na customer maŋ dali, maŋ information o ke. Last time i naata jaŋ ne, niŋ i kacaata, i ye a yitandi ko jana, i be jee gravel la le, jee maŋ level. The first place i ye miŋ dii moolu la, wo to waafita le, restaurant be looriŋ jee le to aniŋ jaameŋo. So at this moment, saayiŋ dulaa miŋ bi jee, Lamin marché to, ntolu si taa noo daamiŋ, wo to maŋ beteyaa, a maŋ hadamadiŋyaa ɲantoo faŋo, a maŋ a cover puru ka taa jee at this moment. Saayiŋ tenteŋ. Ate wo, because kabiriŋ i naata jee, ɲiŋ ne yitandi ko, i be jee concrete la le, i ye kamoolu ke jee, i ye jonkoŋolu ke jee, hadamadiŋolu la ɲantoo feŋ wo feŋ ti i ye a ke jee, ŋa bo jaŋ ŋa transfer ŋa taa jee. Fo bii m be wo le lamoyiroo la. Transport Union aniŋ minister naata jaŋ ne, ŋa kacaa, n siita ŋa kacaa, i ye wo le yitandi moolu la. So fo bii m be wo le baturoo la, wo le be keriŋ. So saayiŋ atolu la ɲiŋ operation o ɲiŋ, m maŋ a loŋ atolu ye how long le dii moolu la puru n se fenke noo jaŋ, n se tara noo jaŋ na puru ka move jaŋ na.
Bari a ye wo le ɲininkaa. Ntolu la operation o ɲiŋ, this is a task force. Task force loŋ. Institution olu bee le bi jaŋ. Ministry kiliŋ maŋ tara jaŋ de. Minister kiliŋ ne naata naŋ jaŋ, wala representative. Ali niŋ wo le kacaata. Ɲiŋ mu entire government ne. Ntolu be miŋ to, Puru ka siloo fanundi. N maŋ taa moo batu la, institution o miŋ ye a loŋ ko i ɲanta miŋ ke la, i ɲanta baara la a la. Institution wo institution be government koto, i ɲanta mara la miŋ na, i ɲanta miŋ ke la, wo ye wo loŋ ne, i ɲanta wo ke la. Ntolu ka miŋ fo wo loŋ, ntolu ye ntolu bula task miŋ na, wo task ɲiŋ maŋ hapu soto. Kaatu ŋa announcement o ke le, government ye announcement o ke le ko all obstructions, siloo ɲiŋ kaŋ, feŋ wo feŋ a be siloo la tankoo ɲiŋ naasindi la, ntolu ka wuli wo la, m be wo le bondi kaŋ. For that being the case, n maŋ timeline soto. Niŋ i ye a je ŋa a dati daameŋ to, n ka loo kunto le ŋa a fo a ye ali wuli. N naata ɲiŋ garage to jaŋ, the same thing. Bari n si miŋ fo ali ye noo ko, bii bii laa la, n si ali bula noo le, ali ye bii complete. Bari a te tambi noo la bii la. 24 hours. Ntolu la dookuwo mu miŋ ti, wo loŋ i ye luwaa kunto, i ye a wulindi, siloo ye fanu, tankoo ye tara jee, janniŋ bankoo dii la. Wo le ntolu la dookuwo ti. N naata naŋ ka wo message le pass jaŋ, ali dammaa le duŋ ɲoo kaŋ, ali jana, saama ali bi taa jee. Bii, ali si continue noo. Bari jana, saama ali bi taa jee le, kaatu jaŋ be close ta le, business te ke noo la jaŋ koteke as garage.
The responsibility of the council to go and cater those facilities for them at their garage. Our responsibility is not to provide you those facilities here. Our responsibility, wo loŋ ko, ali ye bo jaŋ, i ye provide, miŋ provide ali ye, ali ye taa jee. So, ali la council miŋ be jaŋ, wo le taa niŋ VDC olu, aniŋ area council olu, i ye buloo dii ɲoo la, i ye diyaamu ɲoo ye, i ye ɲoo maakoyi noo. Puru jee, ali la solution miŋ be jee, ka moolu niŋ jonkoŋolu, a naata komeŋ ko jee, a ka jiyo soto le, i ye jee gravel, i ye a backfill, a ye level, janniŋ samaa sii la. So, wo ɲanta ke la atolu la council la responsibility ti, aniŋ Brikama Area Council, because ali be wo le koto. Ali ka ali tax joo wo le yaa, i ye a faamu le. So, puru ali ye taa ali niŋ wo le ɲoo moyi, ali ye a kata, ali ye ɲoo moyi noo. Ɲantoolu ti.
Haa. Wo mu ali la ɲantoolu ti aniŋ itolu teema. Ntolu maŋ time o soto, ntolu ŋa miŋ fo, ntolu ka a clear le. Ntolu maŋ taa ali batu fo jee develop de. Ntolu ka ali bitaa le. Development o miŋ ali si taa bula wo nooma i ye a develop. Bari jaŋ teŋ, saama jaŋ be soroŋ na le. Motoolu bee bi taa jana le. N naata ka wo le koyindi ali ma, ali ye a moyi. So your team is going to
Still, there is ongoing task force miŋ be jee, like this garage and plus all the weldermans, you understand, from here to Mandinari. Yeah, because of, like, ɲiŋ tankolu miŋ ka tambi, there is gas tankolu bi jee le, essence bi jee le, and the gas well. And even task force, tomorrow morning by 10 o'clock, I think, 10 to 12, Security Council will be coming here, understand, to survey this garage and also that Lamin garage. I'm part of the task force, as you know, the executive. But, like, the thing is, since we start operation, you understand, we have been removing all the garages within the, like, KMC, and I never complain. But for this one here, the problem is, like, the agreement we have with the executive of the task force, plus the Brikama Area Council, and even the governor in himself, like, that garage, like, even by this time, niŋ i taata jee, motoolu miŋ ka taa Babylon, only moto fula, moto saba, wolu dammaa le space soto puru i ye loo jee. The rest a bee mu poto potoo le ti. Kabiriŋ samaa keta fo bii, jee bee mu poto potoo le ti. So right now, summer, summer, niŋ i ye motoolu bondi, i ye i samba jee, where did you expect i ye loo jee? A space te jee, wallahi. If you want, let us go there, ŋa jee survey. Like, I don't deny it, like, what the VDC is saying. We have a space for these people because we have been noticing them, like, almost 3 months back. Kabiriŋ samaa ka naa start. But the agreement is, like, the government or the area council will start puru i ye jee backfill. Niŋ i ye a backfill already, then garage o ɲiŋ si move.
I ka task force miŋ je. I ye task force wo task force je ɲiŋ bankoo kaŋ, ministry le ye a londi. I ka miŋ fo teŋ, I am the member of that task force. Ministry of Interior. Task force wo task force sotota ka make sure, including the road safety task force miŋ be Ministry of Works. Feŋ feŋ sotota ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu la ɲiŋ task force a be supersede le. This one comes immediate effect. N maŋ timeline soto. N naata le ka a bondi. Wo doolu 110 years i meeta a kaŋ, i ye a ke noo, i maŋ a ke noo, ntolu la dookuwo miŋ ti m be a ke la le, anduŋ m be siloolu fanundi la le. So wo task force a tuta itolu bulu le, either they function or they buried. But ntolu naata le ka execute. And tomorrow, like I said, we are clearing. Make sure you go and help yourself somewhere. N maŋ lafi kuu doo la ŋa naa fo ko ŋa naa jaŋ ŋa kumoo diyandi ɲoo bulu. Ntolu la operation o, a la level be daameŋ to, a ka maintain wo le ɲaama. Any task force, whether being it Minister of Interior, Minister of Works, or Minister of whatsoever, this one supersede all task force. This is the recent one. The recent one, miŋ ye a loŋ ko a labanta ka loo le, and i ye n task miŋ na, ŋa time frame le soto, ali ɲanta ɲiŋ ke la a ye baŋ conclude. So n naata ka wo le fo ali ye, ŋa taa. Speak in local language, then they will understand.
Yeah. Wolof. Like I said, it's a family thing. We'll talk on family. I will beg my colleague journalists.
Dama leen a ñaan rek, jarul mu dem.
Non, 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 waaw, waaw, waaw.
Comme suma mag nekku fii, man maa ko taxawal. Te dañuy rafetlu li nga xam ne nguur bi loolu lañ soxla. Lii pour dimbale ñun ñëpp la. Yaakaar naa receive nañ ay letters yu bëri. Suma brother dañ ko dee oo si waxtaan ak yooyu noonu, te moom tamit ku déggal doomi Adama la. Yu bëri garage bi su ñëwee joytu, lu mu dee wax moo nekk ñii suma brother lañ, ñeneen ñi suma mag lañ. Comme yaakaar naa bu demee ba àgga fii nii, nguur bi moo ne ñu def lii, ñun dañ leen di gën a jàppale tamit ci turi family bi, ñu seet fu nga xam ne moo gën pour ñun ñëpp la. Ñun ñëpp dañoo njëriñoo lii nii. Garage bi su fi nekkee suñ njëriñ la, su fi nekkul tamit ñun dinañ sonn, waaye fu mu munti nekk rek dafa njëriñ doomi Lamin yi ak dëkk yi nga xam ne ñoo soraan Lamin. Moom su doon coobareem la, du musa ñëw mu ne leen jóg leen fii nii, waaye nguur baa ko soxla. Si ndogali VDC bi ak alkaalo bi, ñëw nañ waxtaan ak suma yaay ci turi suma mag pour gis ne ñun tamit ñu ñëw waxtaan ak yéen, ñu dox si jaama, ñu jàppale nguur bi si luñ bugga, mu bañ a am xëccoo ak ñiiroo ak ŋaaroo. Yaakaar naa loolu bu amee rek, lu nguur bi bugg a taxawal, dañoo gën a jàppale gaay, gën a dëgëral gaay ci seen tànkay. Ñun ñëpp ñoo moom loi bi. Suba nguur mun na laa oo tamit mu jox la kaddu pour yow nga liggéey ko. Yaakaar naa xale bu ndaw sax bu la déggalee dina tax ne kaddu boobu mu dox. VDC du leen ne, parce que xam nañ ne fi ngeen naa dundalee seen njaboot yi, waaye am na place boo xam ne ñun ñëpp foofu la ñoo dem, ñu xëj, ñu jàppalante suñ boppa. Ku nekk soo ñëwee ñu wan la foo war a mun a taxaw. Waaye man leer na ma ne suma mag bugga na nguur, bugga na réew mi, te du musa bugga jaala kaddu réew mi. Comme yéen tamit, xam naa ne dina métti, dina naxari tamit, waaye dañ leen di ñaan rek ñu jàppalante, ñun ñëpp ñu bokka benn mbaxane bi, ñu ànd si kaddu bi. 24 hours lañ ñu may, ñun ñëpp buñ ko bokkee fii ba balaa suba dinañ am loo xam ne dinañu jàppale pour gis ne rek garage bi mun na dem fu ñu allocate.
Waaye Kalilu, bëgguma sa wax bi léegi léegi fu mu nekk nii, issue bi right now ne, right now, this moment fii nekku ne yaa ngi daaxa benn nit, ñaari nit, ñetti nit. Yaa ngi understand? Yaa ngi daaxa thousand, thousand of people. Look at this, all these people. Soo nee ne ngeen jóg fii ëllëg, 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 at this moment, ëllëg, ëllëg ngeen transfer feneen foo xamante ne sa customer yi miinuñ foofu noonu, xamuñ, yëguñ sax lu xew. At least dañ war a toog sax ñu announce ne customer yi, ok, from Lamin to Mandinari wala from Lamin to béréb nangam, dañ ne government dañ ñu notice ne dañ war a jógee fii ba si nangam, ñu dem place nangam. Yaa ngi understand? Dafa nekk deadline nangam. Ku yëgut sax dina yëgal moromam. Yaa ngi understand? Waaye nga taxaw tey, tey, tey nga ne ëllëg ngeen jógee fii, loolu dina métti Kalilu. Ñun si yow lañ nekk, sa gannaaw lañ nekk, yow la ñoo fay rent. Lii we have to sit about and we talk about it. We have to look for the negotiation of this.
Yaakaar naa suma kàddu dafa rafet de. Ma ne la, ñoom nu gaa ñëwee, ñun ñëpp ñu toog niki family, ñu seet benn mbaxane ban la ñoo jël pour jubluwaay.
Ñun sa gannaaw.
Waxuma leen ne ngeen jóg de.
Non, yow moom, yow Bañu ma ne 1 month, 2 months, ñu lijjanti, bañu ma loolu.
lan?
Waaye
bu mu waxee ba pare, dégguloo ma wax de. Bañ naa ba ñëw, ma ne leen nañ toog ñu waxtaan niki ay njaboot, ñu déggalante, ñu jàppalante.
Dañ la bëgg a gis.
So ñun dañoo toog ñu waxtaan niki, waaw. Waaw, dinañ toog ñu waxtaan. Ñu nañ def kàddu def ko, waaye nañ jàppale, nañ fulal kàddu nguur bi force ñu may boobu mu jaala den lu si des. Waaw, parce que waaw, loi la, nañ may loi bi mu doxal sartaam bi. Après ñun tamit ñu jël li nga xam ne loolu moo ñu yelloo, ñu def li nga xam ne loolu tamit jaar na si yoon mu rafet si bëti ñëpp ak client yi nga xam ne customers yoo xam ne yëguñ ko, pour moom ñëpp ku nekk mun a xam ne ëllëg ak si biiru fii la léegi nekkatut fii nii. Yaakaar naa loolu dinañu dimbale. Jërë ngeen jëf. Thank you.
Luñ soxla dañ koy def. Man damaa kontaan si réew mi parce que damaa xam ne réew mi luñ bëgg dañ si war a ànd. Développement bi moo fi ñëw. Même ma ñëw. Réew mi luñ bëgg dañ si war a ànd. Développement bi moo fi ñëw si biir Gambia. Te ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala, taxawaay ba ngeen taxawaay nii na ñëpp ànd si, bu si kenn mer. Développement la. Giso dama war a dem train sax, waaye dama, macha Allah, waaye suma xarit, waaye dama dugg, dama kontaan. Moo tax ma simi suma, dama war a dem train sax, waaye dama jàpp Yàlla rek, ma ñëw, ma xam ne développement bi moo fi ñëw, war a ñëw. So dama si war a ànd, ma daaji yëpp. Réew mi, lu réew mi bëgg lañ bëgg. Macha Allah, ma daaji. Xool ma, maa ngi daaji. Maa ngi daaji. Daaji yëpp. Développement lañ bëgg si biir. Lu waay bëgg rek la bëgg. Ah? Waa Adama Barrow may ma 10,000 nag.
20,000.
Ba tey rek mbokk yi, ñi ngi biir Lamin, yéen a ngi gis nag ñu ngi still daaneel structures yi yoo xam ne ñoo nekk si kaw yoon bi. Ñu gis nag borom bitik bi tamit si junction, gaa yi physical planning ñoo nekk di def daaneel.
Luwaa bi mayul leen pour ñu génne seen bagage yi si biir seen shop bi, ñu teg ko si biti di ko jaay. Waaw, waaw.
Mais ngeen ñëw, ma xam la mooy instruction bi exactly, waaw. No problem. Ñun ñu start di find other solutions, waaw.
Because you have already the signage and the contact, li ngay def whatsoever. Whoever wants people to know li ngay def, nga def signboard sa lii nii, you know, dinañ xam ne lii ak lii mën naa ko am fii. Waaw, waaw, that's the thing.
Nuñ fekkee dëkk bi noonu. Waaw, liggéey rek. Waaye léegi système bu ees la. No, you are right.
And others.
Of course. No, it's true, it's true moom. No, yéen a ngi Waaw, waaw, waaw.
forget everything that has passed. If not, we are blaming our fathers and dads and our grandma, dad. Ñun suñ bos mooy gën a garaaw parce que we have no excuse. Ñun dañ ne dañ jàng, dañ dem university, and we the one changing those laws to say a better laws, and now we are not practicing it. That's the saddest thing. Waaw, fo ñu bokkal. Waaw, exactly, exactly.
Su nekkee suñ jaama.
M be siloo le fanundi kaŋ. Minnu ye i la buŋolu saba naŋ siloo kaŋ, wo ye i la pereŋolu saba naŋ siloo kaŋ, wo ye i ka businessoo ke siloo kaŋ. Mansakundaa naata ka wolu le ɲorondi, i ye siloo bula. Ɲiŋ fensoo ɲiŋ, a bota ali la maraajoo le bala. I ye ɲiŋ saba naŋ teŋ. Ɲiŋ ɲanta bo la jaŋ ne. A ye boyi. Naata wo la ka a fo a maarii ye miŋ taa mu. A ye ɲiŋ doo taki, fensoo fele kooma, buŋolu loota fensoo le kaŋ. Wo nte problème ti, wo maŋ problème soto wo la. Bari ɲiŋ ɲanta bo la jee. Boy, boy, Michael, Michael. Sorry. Massa, massa. Waaw. No, fii baax na, fii baax na. Laalu, laalu.
Déedéet, xam nga fence bi moo ñëw nii. Dangaa laajte.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, dama foog ne mu fan pour nga wax ak moom. Moom moo fes fence bi. Boy bi nekk fii.
Boy bi.
Waaw.
Du seen bi bokkut ak.
Xam nga benn la, waaye xam nga kër yi dañ ko xaaj.
Ok, ok.
Léegi kër yi bu ñu ko xaajee.
Waaw.
Moom Waaw, moom ki la xëcc ci fence bi, waaw.
Ok, understand now. Can I have a talk with you? Maa ngi nii rek. Yes, fi nga ne. Ah, okay, fine. So, see, he can talk, huh? That's your brother, huh? Okay. We're not talking about your fence. That is okay, right? What we're talking about is this encroachment. It has to go down. Yeah. So that's what we are saying. When he comes, ask, look for somebody who can. No, it's not about service. This is our laws. It's not about service. It's our laws. So let's.
It's not going to be a problem. It's okay. It's okay. It's okay. You are welcome.
Explain.
Yeah, I will explain to you.
No, continue di ko dóor. Puus ko, puus ko, puus ko, bul dóor. Bu nekk si kaw, puus ko, dafa daanu sax. Puus ko. Os.
Yeah, don't worry. This is my job for 7 years. No problem, no problem. No, no,
No, no, no, no. No, bul taxaw, bul taxaw si kaw, boy. Hey, bul taxaw si kaw. Soo ready, da nga gaañu de, ñu si gannaaw, boy.
Siifaa miŋ ke la. Fo a be kunna jaŋ ne, fo a te kunna jaŋ. Yeah? Bari niŋ i be visitation miŋ ke la jaŋ, motoolu le ɲanta ka naa loo i ye i didaa. Anduŋ i ye a loŋ ko motoolu te loo noo la jaŋ. Fo i se loo ɲiŋ pavement o kaŋ. Anduŋ jaŋ mu moolu tambi dulaa le ti. Now niŋ miŋ naata a futata jaŋ, a ye ite tara i be ɲiŋ dookuwo la jaŋ. Niŋ a futata jaŋ fo a si tambi naŋ a ye jii siloo kaŋ, which is not right. Wo le ye a tinna a maŋ correct. You know, motoolu loo dulaa niŋ wo te manage la. Well, haa. Yala i be feŋ doolu miŋ didaa la, i ye wolu didaa. Bari niŋ motoolu be looriŋ jaŋ, niŋ we have a team that is called a patrol team. Every time minnu be tu la patrol, niŋ i naata, niŋ i ye i tara wo la jaŋ, i ye motoo tara looriŋ jaŋ, i kana tara wo la. That means ite le bolita luwaa kaŋ. I ye a moyi? So ŋa hakkiloo tu wo to. I la ɲiŋ a dundi kono to, i ye i la ɲiŋ push and do that, please. I ye a moyi? Yeah, thank you. Thank you. Okay.
So, but I'm a Gambian, and then I will respect the law anyway, how matter what it is. So anything which will be the solution, I will try to make it out. So it's okay, yeah.
Thank you.
Because we are all Gambians. We need to support each other.
Thank you.
Yeah. So I don't know, but how help you can do to help, yeah, because of I'm a youth anyway. I'm struggling just to do something just to make it possible. But I will also respect the law how it is. So it's left to you. Just tell me which is the consequence. I can know how will I make it out.
No, there is no consequences that we want to stop your business or we want to do something that will drastically, financially stop your business. You see, this is a tailoring or whatsoever shop, and everything is inside. We are not touching that. We are not demolishing your house. It's unlike other places where we are going and we are demolishing and telling them to move. You respect, you are within your premises. Even though you have a 50 centi, the building is out. And some we are even allowing them for veranda. That is possible. We are not touching your building. So therefore, what our concern here is your veranda. Yes, take the veranda up completely, and this pavement, bring it down.
Bring it down.
Because it's on within the pedestrian, not the highway. That is the highway for the cars. This one, pedestrian supposed to be walking here freely. You understand? So this railings out, the entire veranda, cut it, only left with the sun cap.
1 meter or 50 centimeters?
50 centi. 50 centi. And that should not have anything like this.
Okay.
Huh? Not only up. But call the carpenter to cut this thing And take this thing out. Yes. So we are not affecting anything about
anything. Yeah. Yes. I'm very happy for that. Anyway, I will do sure.
Thank you.
Yeah, thank you very much.
Thank you. All right.
All right.
Yes, good evening.
You've already almost completed Kanifing Municipal area. So what is your overall assessment of the operation now that you've started entering West Coast region?
Well, thank you so much. We did not finish KMC. We have a lot of roads to go by, and we're only following the primary roads. That is the road from Sting Corner through Westfield to Mandinaba Brikama. That is an highway. And yes, we started at KM region, and it's today that we enter West Coast region. Well, my general assessment so far so good. We are progressing, and we are recording very positive things as far as the general public is concerned, the Gambian people. We are working for the general public, and therefore, my assessment or our assessment as a task force would not be based on the individual interest. The general public supersede any other individual interest, and that is to have safety on our roads, to maintain safety and equally peace, and to also work within the framework of the laws of this country. So generally, as far as we are concerned, the task force of Operation Clear the Roads, we are okay with it, and we are seeing positive impact. And the roads, we are seeing the roads are becoming free and freer.
We've seen some challenges with regards to general public's adherence to the operation. How will you be able to avoid those things, such confrontation between the general public and the security in the future operations? For example, we've seen an incident where Star FM, there was a misunderstanding, and somewhere also in Talinding.
Well, I will not call it a confrontation. And everyone, we are all Gambians, and we all have rights to our opinions. Having right to your opinion doesn't make it a right if it does not commensurate with the laws of this land. They are expressing themselves. What we are doing, it is not from us personally. These are the laws of the land. And as far as we are concerned, the task force, of course, we foreseen some of these challenges. We call it challenges, but not confrontation. Some of these challenges is you don't expect us, the task force team, to come to your store when it's illegally erected, and that's where you are getting your daily bread and feeding your entire family. When we come to your shop and explain it to you, it is an illegal encroachment, and the business cannot continue as usual, meaning you have to bring down your structure. We don't expect you to be clapping and celebrating us or our efforts. So obviously those are the challenges. And of course, that is human nature. I mean, human beings are very selfish when it comes to their interests. So what the law is not looking for at individual interests, rather it is here for the general public. So what we are doing, it is not a new thing, because in as far as these are laws of the land, executing them on the ground, it is the paramount responsibility of the government to do so, and which we are doing.
How will you be able to sustain the operation, considering the amount of money needed and the manpower, now that others have started returning to the places that you have already cleared?
Well, of course, this operation, let me make it very clear here. As far as we are concerned, the task force, as far as the executive are concerned, this operation is here to stay. And it's for now, up to today, it is sustainable because we are the operators on the ground and we are doing the operation on the ground, meaning we are the one executing to move people from this road, within this road corridor. Of course, we have another team subdivision that we call a follow-up team. And the follow-up team are also doing it. That's why maybe from the PRO of the Gambia Police Force will give his own press briefing in regards to people who were found wanting by the laws due to their activities. By you just mentioned the people who go back to those places where they were asked not to be occupying the places. Of course, they were arraigned yesterday to the court and today as well. So those offenders will be coming before the laws of this country. It will be either daily or weekly. But all the offenders, whoever go back to occupy those places that we already cleared, you know, will face the full force of the law of this country.
So what is the collaboration with the local councils? For example, Banjul City Council, KMC, and Brikama Area Council. Hence, they have a stake in allocating spaces to vendors.
One thing people need to understand, when we say council, they are part and parcel of government. We are saying it's Gambia government doing this operation. The councils, local level, they are representing the state. That is the definition. So obviously they are part and parcel. They are 100% with us. This is a task force. It's all stakeholders. You have all the councils in this region part of this. You have all the agencies, public or private agencies who are our stakeholders in regards to the safety on the road, that is within the road corridor. So all are part and parcels, councils are part and parcels. In fact, they have representative at the executive level, at the apparatus level on the ground. So council is part of government, and we are one government operating.
So, Mr. Manneh, since the start of the operation, how many culprits have the police arrested since the start of the operation?
Well, that's what I just said. I said the police PRO of the Gambia Police Force will come up either with a statement or a press release, in a form of press release or a press gathering or whatsoever. But information will reach to you as yesterday, some were arraigned to go to court. And today as well, some equally arraigned to go to court. Those are the offenders. So the number and the various charges will be known to you so that the general public will know what we are doing. Whatever we are doing, that's why we are calling all of you. And that's why you've been following us since we start this operation. We don't want to do anything behind the doors. We want everyone, Gambian, non-Gambian, to know what is happening. And any single thing that we do, you know, will come up. If you go on media, all kind of medias, you know, social medias and TVs and radios, you've been hearing or you've been seeing on your screens what we are doing. We are not hiding anything because what we are doing, it is in line with the laws of this country. We are executing the laws on when it comes to public highway, Highway Act or Motor Traffic Act. You know, these are the laws that we are implementing on the ground. So there's no hidden thing. What we are doing will always be coming daily on your screens, daily on your phones, you know, or even on the radio. We are thankful to all of you that you are disseminating the information, even whereas we did not even reach some of those ones who wrongly occupied the road corridor are doing it at their own level voluntarily, which is beautiful.
Moo ka moyi le bari a buka domo. Dimaasa Tuli ye kani ma domo. Makamalum. Kibaar le be n daa, bari a buka domo baaba. Diimaa ka teyi le, tiloo loo ɲiŋ na baaba. Washington State nkoolu ko, i ko muŋ, i ko muŋ. Nkoolu ko, i ko muŋ. Washington State nkoolu ko, i ko muŋ, i ko muŋ. Nkoolu ko, i ko muŋ. I si apply noo kani ye a tara i maŋ tara dookuwo la. I ko muŋ. I be dookuwo la, fo i maŋ tara dookuwo la. Working Family Tax Credit, n ko n fele m be siloo kaŋ ka taa ɲiniŋ. Saayiŋ ne ŋa a moyi, saayiŋ ne i ye a moyi, fanaŋ ye wuli ye taa ɲiniŋ. Sii be sii to wuli ye fisiyaa ti ko niŋ i be Washington bankoo kaŋ. Kayiroo naata i ye konkoo baayi la ko siinoo be a bulu ye taa ɲiniŋ. February 1st la be dati la naamu kutoo Washington bankoo kaŋ. Naamoo diilaalu siyaata jaŋ ne wo, bari niŋ ɲolu maŋ kaŋ. Fali maŋ a loŋ ko ɲolu be maakoyiroo le la. Fali maŋ a loŋ ko ɲolu be maaroo le la. Fali maŋ a loŋ ɲolu be maakoyiroo le la. Fali maŋ a loŋ ko ɲolu be maaroo le la. Washington State ye kibaaroo le naati ali ma. Oh, oh, i be jambaaroo le la. Washington State ye kibaaroo le naati ali ma. Baba, i be jambaaroo le la, i ko dookuulaalu, na jambaaroolu, malambaalu. I be atolu le la, i ko dookuulaalu, na jambaaroolu, malambaalu, i be atolu le la. Washington West Africa Center nkoolu ko le koy. I ko naa apply simbi nafa. Working Families Tax Credit sa ɲini. I ko naa apply muna simbi nafa. Working Families Tax Credit sa ɲini. Maŋ ke dontoroo ti boroo la soo ye taa ɲini. I te dookuwo ke la noo saayiŋ saayiŋ, i ye naamoo kaniŋ saayiŋ saayiŋ. Minnu ye a dookuu 2022, wolu le be a soto la saayiŋ saayiŋ. Hani i ye dooraa kiliŋ ne dookuu, n ko i si a soto jaŋ saayiŋ saayiŋ. Mansakundaa la naamoo bundaa ye sartoolu dundi le saayiŋ saayiŋ. I ko ŋa naa ŋa a dundi juuna fo n fanaŋ si a soto saayiŋ saayiŋ. Wuli ye katoo ke, wuli ye katoo ke, n ko i si a soto jaŋ saayiŋ saayiŋ. Local naamu kaniŋ bundaa, Washington bankoo naa seefoo ɲolu bee le sonta a la saayiŋ saayiŋ. This one is fine, fine. Ɲiŋ doo niŋ wondoo maŋ kiliŋ ko mansakundaa la federal government ɲiŋ doo naata le saayiŋ saayiŋ. This one is fine, fine. A timmandi, i ko. Niŋ i ye i la sartoo timmandi, i ko. A timmandi, niŋ i ye i la sartoo timmandi, i ko. I si sotoo ke noo, miŋ kaaɲanta doo la, 1200 la, ba, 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 timmandi, i ko. A timmandi, niŋ i ye i la sartoo timmandi, i ko. A timmandi, i si sotoo ke noo, miŋ kaaɲanta doo la, 1200 la, ba, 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 timmandi. Makamalem. Makamalem. Kulem, kulem. Aha. Wa what? Kayitoo be i bulu, kayitoo te i bulu, i si a apply noo. Niŋ kayitoo te i bulu, i maŋ apply noo. Ko, ko. Wawankoolu contact Baba ko, Baba. Bawos ɲaala moolu, ko, ko, wawak. Ali kana sila, ali la kuloo maalu be kantarinne, ko, ko. Wawankoolu wo, mbalma. Ali kana sila, ali kana wawankoolu, yeah. Wawankoolu, yeah. Washington State ye kibaaroo le naati ali ma. Ho, ho, i be jambaaroo le la. Washington State ye kibaaroo le naati ali ma. Baba, i be jambaaroo le la, i ko dookuulaalu, na jambaaroolu, malambaalu. I be atolu le la, i ko dookuulaalu, na jambaaroolu, malambaalu, i be atolu le la.